Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme niñ leen koy baaxoo di leen ko defale ajuma ju ne, ginnaaw biñ leen ziyaara ci ajuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak. Yàlla leen ko Yàlla defal te defal ñu ko te nangul ñu. Nañu ñëwaat ak yéen ci tegtal yi rek ngir bokk ko yéen, ndax mag ñi dañuy wax ne lépp loo xam ne buñ ne lee ko ko def mucc defal, ndax muccukat ak yàgg fi, mag ñi dañuy wax ne paaka ñaari boor la. Paaka ñaari boor nag mooy mën nga tooñ ci genn wàll gi, jéggulu ci genn wàll gi. Kon yàgg fi lu am solo la. Yàlla nañu ko Yàlla defal gu ànd ak mucc ak wér ak jaamu Yàlla guñ nangu. Àdduna nag Yàlla dafa bind lépp loo gis rek ci àdduna muy sabab. Ku bëgg a gudd fan danga koy sabablu, ku bëgg a mucc it danga koy sabablu, ku bëgg sa njaboot mucc moom it danga koy sabablu, ku bëgg a wér danga koy sabablu, ku bëgg xaalis di ngay xëyee di ko wuti ak di def ay pexe yoo koy amee ngir am xaalis. Àdduna lépp noonu la ko Yàlla binde muy ci sabab. Mel na ni lenn dong la Yàlla wàcce muy ab taw, waaye leneen loo soxla ci lu jëm ci sa wàllu bopp danga koy sabablu. Ba ci noyyi gi ngay noyyi sax dangay sabablu noyyi gi. Dëgg la nag, lépp li Alxuraan di wax ne allahu xaaliqu kulli shay'in, lépp Yàlla ko bind, lépp Yàlla koy dogal. Waaye nag ni ko yonent bi wax ne lépp loo gis rek la tax mu Yàlla bind ko day jaar ca sabab soosee. Kullun muyassarun lima xuliqa la. Te mag ñi dañ daan def tegtal yi, dañ ko fonkoon lool. Liñ daan defal seen bopp, liñ daan defal seenu njaboot, liñ daan defal seen kër, buñ masaani génn sax yiñ daan def ak buñ julliwaan ba noppi, tegtal yiñ daan def yooyu yëpp ngir bëgg mucc ak yàgg fi ak am kaaraange. Moo tax liñ mënoon lu baree bari gone yi mënatuñ ko, ndax yu baree bari dangay gis ne duñ ko fonk wala balañ caa jóg fekk boobu ñu ne ci jafe-jafe. Moo tax tey nag ñu indil leen genn ci yoon yi ñuy tudde salaatul xaaja. Salaatul xaaja nag foo ko dégg rek mooy julli ngoo xam ne ngir ko am aajo la, di ko julli, di ko ci fas wala di ko ci ñaan ngir Yàlla yombal ko. Bii nag aw yoon na ci, dangay jàpp njàpp mu sell, nga sol yére yu laab, toog nekk fu barab bu laab bu weet nag, nga julli yaari rakka. Li ci gën nag nga def ko waxtu guddi, ndax waxtu guddi ñaare ci borom kurus dalay dimbali ci li ngay gis nga xam tolluwaay ba, wala léeg-léeg bu ca sarax waree ñu wan la ko. Moo tax werd wala ñaan tëdd am solo. Su ko defee boo julee rakk bu njëkk bi da ngay def fatiha benn yoon, teg ca rakka bu njëkk bi da ngay def fatiha 8 yoon. Boo noppee nga teg ci suratul Ixlaas 8 yoon. Ñaari rakk yi noonu nga koy jullee, fatiha 8 yoon, suratul Ixlaas yi 7 yoon.
Bu njëkk bi ak boobu ñaareel bi. Bu ko defee nga sëlmal. Boo sëlmalee nag, lii ngay jàng, soo ko mënee jàng 70 yoon baax na, boo ko mënee defit 7 yoon baax na, waaye 70 yi daal moo gën. Bu ko defee ngay ànd ak yéene li nga bëgg suñ boroom yombalal la ko, muy yaa azizu yaa gafuuru yaa raximu rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul waarisiin. Bu ko defee loolu ngay baamu 70 yoon boo ko mënee, bu baree ci yow nga def ko 7 yoon. Wax nañ ne sax julli gi ku koy faral di ko def, li ñuy tuddee sukuraat su metti, Yàlla dala cay dimbali. Kon lu mat a fonk la, lu mat di def la. Sukuraat nag xam ngeen ne lu metti la, te barab la bopp daanaka ñëpp ci jaar. Kon lépp lu koy woyofal lu mat a def la. Lii daal ak yoon la ci julli li ñuy tudde salaatul xaaja. Ñaare ku koy faral di ko def, Yàlla mën na la dimbali, benn mu fajal la sa xaajo mubasharatan, wa illaa mu boole la ku la ko saafara, ndax ñaar ñaan moom du génn ñett yooyu. Moo tax ñu bari ñi nga xam ne xamuñu luy ñaan dañ ciy juum. Benn, Yàlla mën na la ko saafara ci kàttanam mubasharatan, wa illaa mu boole la koo xam ne mu saafara la ko, wa illaa mu fanqal la lu ëpp loola. Kon ni ko yonent bi waxee, ñaanu jullit Yàlla du ko delloo mukk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, di leen indiloon tey ci ajuma ji, di leen delluwaat, di leen ziara ak di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi, ndax ak di tasaare vidéo yi, ndax mel na ni bokk na ci luy dundal chaîne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.